Lool ci ñëw bi ngeen ñëw di nu laaj ci Serigne Cheikh Massamba, di sëtu Cheikh Massamba, di doomi Serigne Modou Faty Khary. Am nañ ci mbégte lool nag di ci wax nag, di ci jéem a wax li ñu xam, donte ni xam naa ni du fi xaj, mais xam naa yu ñuy tënk rek la soob Yàlla. Xam naa mooy li ma wax rek, xëy na li ma ci wax sax yow it boo góorgóorloo war ko mën a xam, te da nga ko war na mën a xam, ndax it sa waajur defe naa ni bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo ànd nag Serigne Modou Faty Khary Mbacké bi nga xamante ni gisatuñu Cheikh Massamba. Donc ak Baye doom papay Cheikh Dia, Baye Mbacké Dia, ak sa Baye sëñ Baye Modou Diop, ak sunu mag El Hadj Demba Diop, ñoom ñoo nekkan fii ci Thiès àndan ak Serigne Modou Faty Khary Mbacké di waajuru Serigne Cheikh. Donc man nag dama jébaloon direct ci Serigne Cheikh, man nag ku mel ni ñoom Kader Lo, ñoom Magay Ñang. Donc bi ñu gisatul Serigne Modou Faty Khary, Serigne Cheikh jël place am, ñëw nag taxaw taxawaay bu mat sëkk, donte ni jafewoon na nag, parce que Serigne Modou Faty Khary bi muy dem mi ngi dem 1978, bàyyi yoon ay tout tànk, ñoom ñépp nag Serigne Cheikh war na jël relève bi, mais Yàlla suturaal ko, kartanal ko ba mu taxaw leen ñoom ñépp. Sëñ Cheikh benn amul ko mu bokkal yaay, moom rek benn la si yaayam. Donc ñëw taxawaay bu sëñ Modou Faty Khary di wër nag fu taalibe yi nekk ci Sénégal yépp. Mu nekk loo xamante ni comme li ma wax ne jafe woon na, mais Yàlla dimbali ko mu yomb, parce que bu la Yàlla bëggee dimbali da lay yombalal mbir yi. Loolu moo waral sëñ bi amoon mag ñu ko encadré woon. Soo demee Touba ay ñoom Baye Mor Niang, Baye Abdou Dieng ñoom, Baye Mor Kan ñoom, xam nga ñooñu ñëpp ba ci Baye Moussa Diop ñoom, sa waajur xam na leen. Ñooñu ñoo daan ànd ak sëñ Cheikh di ñëw Thiès, dafi fekk ñi mag ñu baax ñi ma la wax, sa waajur yi, yal na Yàlla yokk seen leer. Ñuy dem di dem ba Demba Diop yore nekk président bi fii ci Thiès. Bi Yàlla defee bi Demba Diop demee, ñoom fi benn kuréel boo xamante ni au niveau national et international, man maa nekkoon commission bi nga xamante ni mooy maa yore woon wàllu international mu diaspora bi. Donc parce que tam bi ñuy taxawal kuréel gi, mi ngi ma fekk ma nekk États-Unis, mais bi ma commencé ñëw di na en activité depuis 95, maa ngi ci kuréel gi di doxal au niveau national ak international. Ba sëñ bi bu daan génn tukki sax di wër Amérique ak Europe ak fu mu mën a dem ci àdduna bi ñooy ànd. Donc mu nekkan koo xamante ni jige woon naa ko. Ay it am na lu ma xam ci moom, donte ne xaw ma lépp it, du ma ni maa fi maa gën a xam, waaye xam naa ci moom loo nga xamante ni ci ay qualité ci doomi soxna, alhamdulilahi rabbil alamin. Kon donc sëñ Cheikh bu ñuy wax ci moom rek dañuy wax Yàlla bu ko cat jiitu, parce que taxawaayam dafa matal na sëkk ci axlu Mbàkke, ci doomu aadama yi, ci jullit yi, ci këru diine yépp nag. Wax ndax dama daan waxtaan ak moom, mu nekkan koo xamante ni amoon na ay wëllëre yu rafet ak Serigne Cheikh Tidiane Sy Maktoum, yal na Yàlla yokk leeram. Serigne Cheikh bu nu Musaa ànd tukki, dañ naan beneen affaire la, parce que nag dama ànd ak moom tukki lu bari, mais fu nit wàcc réew mu mu doon wala dëkk bu mu doon, bu déggee ni am na kilifa gu fi ñëw, soit Mbàkke la wala ku mën a doon, bu ñuy teg tànk muy nañ dem ziyaare ci ko. Donc loolu dafa bokk ci ay baax baax. Donc loolu laa wax ni sëñ Cheikh ay qualité bu may wax ci moom sax dañ naan xañ na ñu ma xam dañ naan doyuma ci moom seede, mais nag damay wax tey danaa laloo sama ndijoor, tey dinaa ko fekki, Yàlla na yeex. Mais sëñ Cheikh moom ay qualité am defe naa ni daam bu ma ci duggee sax bu ko nit ñi déggee dañ naan da ngay waaru, mais ku ma xam-xam ni man sëñ Cheikh laa am ginnaaw Yàlla gën tamit samay waajur. Sëriñ Cheikh da doon sama sëriñ, nekk sama xarit, nekkit sama doomu ndey. Sëñ Cheikh ñu seq lu bari, sama complice. Xam nga dama daan toog ba ak sëñ bi ni ko sax may ma ma summi sama mbubbum taalibe ngir lan, parce que damay xool ni rek sëñ Cheikh li ma ko yéene dafa demoon ba xaw ma mënuma ko mesurer. Léegi yàgg na parce que léegi mu ëpp 15 ans, ndax bi fi Alaaji Demba Diop jógee léegi yàgg na. Donc booba ak léegi ni man maa ko yore.
Man ak ñoom Kader Lo ak ñoom Magay Niang, daayira Thiès bi, maay président bu Thiès. Bien, mais nag terewul dañoo am benn kuréel au niveau national nga xamante ni dañ ko seq ak kuréel yi nekk ci Sénégal yépp, nga xamante ni bu màggal jotee ak gam ak laylatu xadar, dañoo am taxawaay bu ñu fa am ca kër ga, nga xamante ni dañ daan àndandoo ñun ñëpp di jàppale sëñ Cheikh, ndax bisu laylatu xadar Sëriñ Modou Faty Khary moo ko bàyyi lan. Sëñ Modou Faty Khary moo ko daan def depuis bi mu nekkee tout tànk ci daara ji, nga xamante ni dañ ñi ma dégg dañuy sëñ Fàllu moo ko sédde woon itam, moo ko joxoon ndigal. Bi mu fi jógee, Serigne Cheikh di ko def ci kër gi biir Touba, ba ni ñu fi jógee en 2000 yóbbu ko Daaru Karim. Daaru Karim boobu bi ñu ko fa yóbboo, defe naa ni at moomu jafe na lool, parce que amu woon yoon, amu woon ndox, amu woon dara, àll la woon. Def fa benn néeg. Sëñ bi ci ndigalam, ci ndigalu Serigne Saliou Mbacké rabiyallahu anhu, yàlla na Yàlla yokk leeram. Donc mu nag comme am na ndigal, dañ ko fay def. Mu jafe woon lool, mais ñu takku rek, xam ni sëñ bi moom lu mu nekk Yàlla mu ngi ko ciy dimbali. Moo tax màggal googu defe naa ku ko fekkal mën ñu la wax dayo ba dafay am lu muy bari, lu mu xamante ni lu mu bari lu muy firndeel ci sëñ Cheikh, gëm gu mu gëm Serigne Touba Cheikh Massamba, ak comment dirais-je, courage bu mu am ci li mu nekkoon. Moo tax ni ko ci Yàlla dimbalee, parce que màggal goo fekk na fi boobu man maa jógee France indi woon conteneur, indaale woon ay groupe, ay groupe lañ fa taal année boobu, moom lañ éclairé dëkk boobu ñuy wax Daaru Karim. Nga xamante ni oto yi doo gis yo kenn doom yoon, dañuy xaal xotti rek di jéem a dem ba ci lieu bi. Ma am fa benn ànd kii bu nga xamante ni bu ma xaw a jaaxal la, bu ma marqué. Nga xam ne ku ñuy wax sëñ Ahmed Sougou, bokk ci sëtu sëñ Waadaan Sougou yi.
Waaw.
Waa ji waa kër sëñ Jili Waadaan. Donc bi ñu ñëwee daje ci bis bi, nit ñi kenn xamul fu nit ñi jógee, da nga naan lu xew, te mu nekk une première fois muy Daaru Karim. Sëñ Ahmed ma xamante ak moom depuis États-Unis aussi, dañu fa daan ñëw di ma fekk. Mu ñëw ni ma, ñu nuyoo, mu génn, mu bi mu nuyoo sëñ ba pare génn dajeeg man ci bunt bi. Ni ma: "Pape Diop." Ma ni ko: "Mbàkke." Mu ni ma: "Man de damaa jaaxle, Pape Diop, Serigne Cheikh di man nit ñi man daal." Te mi ngi dajeeg doomu soxna Serigne Touba muy soxna May, xam nga mooy def Laylatul Qadr Touba.
Waaw.
Moo xamante ni moom it cërëb la buñ ko cëral. Ñu koy ziare moom itam ak waa këram yépp, di sëñ Modou Mahfous, yàlla na Yàlla yàggal ko fi, mu yàgg ko taxaw. Donc bis boobu sëñ Ahmed ni ma: "Man de jaaxle naa, nit ñi, Pape Diop, fu ñu jógee, te fii ni mu méttee ñoom, ndax booba xaaxaam bi, dégg yi, pour nit ñi ñëw fa problème la, mais nit ñi ànd ak engagement boo xam aal joo xamante ni da nga naan moo tax man daal sama sëriñ sëñ Cheikh Mbacke amul moroom."